Amsatou Diop, sa carte d'identité mi ngi fi, da ngaa war a voté ji, ñëwal jël si ko te kenn du ko fi xeebe. Merci beaucoup. Léegi nag dañuy jox kàddu gi beneen kilifa, moom également mu ànd ak ñun depuis te bàyyiwul, et surtout au lendemain de l'élection présidentielle, il a précisé à qui veut l'entendre qu'il soutient le projet et qu'il est avec nous. Kon dañuy dugal ki nga xam ne moom mooy Boubacar Camara, mu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Jolof.
Jërëjëf. Salut, jërëjëf. Merci, merci. Salaamaaleykum mbokki Jolof, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey nag dama leen bëgg a laaj benn laaj. Boo leen tontoo tontu bu ma neex, bu boobaa ma dugg ci caravane bi comme ni ma ko defee, ànd ak président Ousmane Sonko, ñu continuer wër Sénégal, wax leen ne waa Daara jox nañu tontu bu neex. Léegi nag boo leen ma tontuwul tontu bu neex, damay génn caravane bi, daal di ñibbi, reer ba suur, defar café, def ci xorom polle, tëdd sangu, te xam ne yaakaar jeex na Sénégal. Ci lay doog a gëm ne ku Yàlla tàccu boo feccul dootoo fecc ba mukk. Léegi laaj bi lan la? Ma laaj ko wala ma bàyyi? Laaj bi mooy le 24 mars da ngeen waroon tànn ci diggante li woon woon ni wala ñu delloo buum ba ca boy boy ba. Mais 24 mars lan ngeen def? Da ngeen ne li woon wonni na, ngeen dégager gaay. Léegi li tax ngeen dégager ko, yéen xam ngeen ko. Ma leen di laaj ndax koo jël sa dëkk, sa kër nga jox ko 64 at, nga jox ko alal ji nga am yëpp, ne ko tabaxal kër gi, mu nekk ci biir kër gi saax-saaxee ko, mbéy mi mu yàq ko, yàq napp gi, yàq sàmm gi, dem ba bàyyi jur gi sax ñu koy sàcc comme niñ koy daan sàccee bés bu ne. Defaruñu fi benn industrie, toggeewuñ fi dara, ndóol bi gën a continuer, chômage bi nekk fi, ñàkk jàng nekk fi. Ma ne kooku boo ko joxee sa dëkk mu def ko ni mu ko def, nga fexe ba jël caabi kër gi jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi moom mu dellu si ne la delloo ma caabi bi, mu duggaat ci kër gi pour defaral ko ko. Di ngeen ko ko jox wala doo leen ko ko jox? Ma ne seen tontu neex na ma. Kon doo leen ko ko jox de. Waa léegi noonu leen di def? Dafa am ñoo leen koy jox. Ñan ngeen koy jox? Non, dégguma leen. Mais Sonko boo leen ko ko joxee lan la koy doyee? Ma ne est-ce que da ngeen ko koy jox pour mu def ni ñooñu defoon? Da ngeen ko koy jox pour mu def lan? Ah waaye yéen daal samay waay ngeen. Ah waa léegi ñeneen ñi ngeen ko joxul noo leen di def? Non, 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 non. Léegi xam nga Déthié nee na gars yi dañu bëgg a jaar ci palanteer bi. Da ngeen di tëj palanteer bi, waaye da ngeen di am yërmande nag. Xam nga noo leen di def? Da ngeen di ubbi benn trou bu ndaw, ngeen bàyyi leen fa ñuy yërndu. Mais yërndu benn par benn la. Léegi xam nga nu ñuy def? Liste bu nekk ñett wala ñeenti liste yi ci xaw am solo, ku nekk benn député.
Bu kii yërndoo gis ñuy liggéey, mu woo waa ji ne ko kaay xool gars yi liggéeykat la ñu de, nga indi keneen ki. Donc ñeenti député lañ leen di jox, li ci des ñu jox ko listu Pastef.
Merci beaucoup, Boubacar Camara. Dañ fi am benn yóbbante, mais avant ki nga xam ne moom mooy Amadou Ndiaye, sa carte d'identité yow tamit mi ngi fi. Bàyyi leen xel seen carte d'identité yi, c'est important. Président Ousmane, dañoo am benn yóbbante depuis biñ duggee daara, ñu ñuy wax waa Dooji, nee nañu seeni suuf dañ ko nangu jox ko ñoo xamante ne dëkkuñu fi, maanaam étranger la ñu nekk, te boobu ba tey mënuñu cee jot. Ñu ne woon naa la ko jottali nga dégg ko. Trop moom également mu dugg def prestation am.